Sénégal. Ok sama gars yi, kontaan nañ de. Ba léegi rek li ma leen a wax kay, ñun nekk ci ginnaaw équipe bi, supporter ko, dooleel leen, ànd ak ñoom ba ci au fond. Incha Allah coupe bi day ñëw Sénégal. Di leen bëggee ñëpp, ah, di leen ziar comme d'habitude, ah, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Gis naa taxawaay bi, gis naa affaire yëpp rafet na, nice na, xam nga ngeen ko defee, nice na. Tey moom dama demoon sama kër gars yi, xam nga, comme d'habitude, def ko comme Sénégalais, tous les Sénégalais yi ñoo dajale nekk ci benn kër, xam nga, soulagé fa la ñuy seetaane match yi, xam nga, mu doon këru ñëpp, xam nga, ndeysaan ndeysaan, dem fa soulagé wu, xam nga, yuuxandoo, defandoo ni troisième bi ni ñu ko jumelé ak ni ñu def ci victoire bi, xam nga, ni ñu koy féetee fii Espagne. Di leen ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal ñëpp, moom laa leen di may way. Di kontaan ci Aliou Cissé lu bëri nag, way Aliou, kontaan ci Aliou Cissé, changement am yi baax na lool lool lool. Match bi ni rek mënoon demee, ki gën a bëgg mooy gañ. Yàlla def nañ ñu gagné, di ñaan demi-finale yi Yàlla may ñu ndam ci kaw Burkina Faso, incha Allah. Way di masawu ñi nga xamante ni mooy Gambien yi, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, xam nga, bii di ñëwaat, xam nga, ngeen gën a defarwaat te xam ni affaire bi noonu la demee quoi. Ok, Sénégal gagné na, noonu la demee. Léegi dama leen di teg jox leen li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy li ñu doon jumelé ak lépp, dinaa leen ko tegal, bu leen yàqamti. Kontaan naa si yéen les Sénégalais, force.
Ko gars yi di gisee.